Bala.
Pare ngeen ah.
Mbokk yi, ñu ngi am mbégte ak kontaante ba tey comme ni ñu ko defee rek. Ñu ngi fi nga xamante ni mooy ci dëju Moussa Dioum. Ñu ngi taxawoon ak kenn koo xamante ni turandoom la ci biir écurie bi, muy Moussa Dioum numéro 2. Moussa, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Ñu ngi lay siyaar Fall. Naka moom, maa ngi leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp. Di leen wax ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Dañuy bokk tiis bi ñun ñëpp parce que ku baax jóge na fi. Wax dëgg Yàlla, ku jàmbaare, ku am diine ci wàllu murit. Moussa, di nga wax ak moom ba dem te doo xam lu ko metti. Feebar na, nëbbu na ñëpp nag ba dem, nax na ñëpp. Man moom, wax dëgg Yàlla, suma waay la, sama lépp la. Am na ñoo xamante ni ñoo bokk fu ñu dëkk ba ca Géejawaay, moom ñu tuddee ma ko. Te Père Balla ndem si Yàlla si moom ko tuddee. May xewle mu ñëw ba sama kër. Xam na sama yaay, xam na sama papa. Am na ñoo xamante ni ñoo bokk dëkk Géejawaay te xamuñ sama buntu kër fu mu nekk. Comme lii bu amee dañ koy bokk, muy naqar wala bànneex, ndax àdduna lii moo fa ne. Tey moom mi ngi ci dëgg, ñun ñu ngi ci fen. Am na loo xamante ni buñ ko sequl woon, amaana du ma bàyyi sama yitte yëpp di ñëw fii. Démb bi lii amee, dafa mel ni suñu kër la xew. Message yeeg ñëpp a ngi ñëw. Di ko ñaanal Yàlla rek mu xaare ko àjjana yi firdawsi, te borom Tuubaa bu mu yaakaar mu teeru ko ci àjjana yu gën a kawe. Ku baax dem na, ku am yërmande, nit ku bëgg boppam, waaw.
Bi nga koy dégg moment boobu, noo ko dégg ak noo ko yëgee?
Biñ mujjee déggante nii ci koor gi la, bi ñu am ay 10 jours, 12 jours. Vocal baa ngi sama téléphone, mais di nga wax ak moom ba coupé te doo xam ne feebar na. Mais démb bi ma toogee di dégluwaat vocal yi, dama ne non, kii da doon tàggoo, parce que mu ngi naan ma: "Gaynde, Yàlla li gën lay def. Nga dégg ma, ñàkk ma dégg, maa ngi fi. Te lii du ci ay wax rek, nañ dem ba ci kanam." Kon am na loo xam ne boo ko dégluwaatee rek da lay soge. Waaw, metti na, metti na ba fu metti yem. Di ko jaale waa kër gi, yéen waa presse bi, ñun ñëpp ay njaboot lañ. Ku ci xewle dañuy ñëw, muy naqar muy bànneex. Xam nga, ñuy ñaan Yàlla lii Yàlla na fi gëj, ñuy dajewaat ci ay bànneex. Suñu borom yeesal yërmande ci weeru koor gi. Mais metti na ba fu metti yem, waaw.
Lan moo la gën a marqué ci Moussa Dioum?
Moussa Dioum dafa direct, dafa sincère. Man bu ma defee dara lu ma sama mag ñi ma wut a wax, moom moo may woo xam ko. Kon kooku am na fu mu la teg. Te maa ngi Géejawaay. Am na yow xam nga nu mu demee. Am na ñu ma dëggal. Xamuñu sama buntu kër fu mu nekk. Day jël alalam. Damay xew mu bàyyi lépp ñëw indi teraanga. Ma ne ko jaru ko woon, dama ko doon wax ndax suñu borom moo ñu boole ak sëñ bi. Man nag bu ma nekk doomu aadama, nit du ma gën a gore, damay gore ba xëy dee. Moom mission la doon dox, mission mat na. Yal na ko Yàlla yërëm. Mais nit ku gore la, nit ku dëggu la. Lu ne ci moom da la koy wax, pare na ci. Du la xoolee nii wala naa. Moo tax détails yu bëri du ngeen ko ci gis parce que dafa franc parler, nit ku baax la, di ko ñaanal suñu borom. Man aw ma fayam. Sama yaay bu jigéen dafa tawat, sama waajur bu jigéen, mais dafa bëggoon a ñëw. Ñoom maa leen di ñëwal si message bi, mais Yàlla na ko Yàlla yërëm, yeesal yërmande ci kawam, waaw.
Bi nga yëgee nouvelle bi, naka la la def? Nga ni nga wax ne 10 jours rek déggante ngeen te yëgoo benn yoon ne dafa tawat ci ay kàddoom, nga xëy rek ñu ne la Moussa Dioum dem na. Bi nga yëgee nouvelle bi, naka la la def?
Pour te dire, man dama ko yëg sama yaram. Dama wàcc jëm soxna si, dama lal, ma ne ko sama bopp bi day met, sama yaram dafa diis. Man ndogu naan garab, tëdd di nelaw. Ba pare si lañ ma message bi dal. Xam nga, doy na waar, mais suñu borom nii la ko bëggee. Bu soxlaa ñëpp dañuy ñaax. Ñu koy ñaanal suñu borom rek mu yeesal yërmande ci kawam. Mais ku baax dem na, ku dëggu, ku am diine, yal na ko Yàlla yërëm.
Metti na lool.
Sadio.